Ku fiy jaay set, ku fiy jaay lii, c'est grâce à waajooju.
Te dañ ci ñu bari dañ ciy rusa liggéey ah.
Xoolal loolu.
Soo ci dee liggéey gel boo doxaan mu bañ.
Léegi damay ñëw ci Alima. Donc Alima, dégg nga un peu li Modou wax sànq, Ndoye Bane daf ko frôlé au début. Mooy que mu ne manque de savoir vivre dafa dem ba ci sa bon, enfin mooy comportement. Donc da ngay gis des fois ku naan sànni ci biti, sànni comme li muy wax ne nit ñi dañuy bale, waaye am na benn yaaw bu taxaw fële boo xam ne saay bu ñu defaree rek moom moo fi taxaw pour yàq. Donc à quand le développement? Donc bu ñu naanee ñi ngi sànni, ku xaaxtandiku ne tif ci suuf, loo yor doo xaar ba yegg ci poubelle ba teg ko fa. Te pourtant suñu tukkee dem à l'extérieur, ñun dañuy adapté wu ci ñooma. Sa ñeme woo lekk sa banaana wala naan sa butéelu ndox sànni ko, da ngay téye xaar ba gis mbalit sànni ko foofu. Donc lan mooy problème bi? Pourquoi ñun suñu dëkk fii mënuñu ko def, te bu ñu tukkee ñu obligé ñun suivre ñooñu li nga xamante ne mooy seen ay règlement? Lan mooy problème bi?
Ñàkk xam sa bopp ak complexe. Ñàkk xam sa bopp ak complexe. Gis nga lépp, gis nga sànq de oustaz dafa doon wax lu am solo. Gis nga doomu aadama boo xamee sa bopp, xam yaay kan ak diine boo mënti bokk, nga xam sa diine, xam say waajur, xam Yàlla ak yonent bi, wala yow sa yonent ku mënti doon, nga xam say waajur, ràññee leen, am respect ala kulli Yàlla, da ngay am comportement bu baax. Xam sànq damay wax ñu këf samay wax. Gis nga éducation de base dafa am solo ci doomi aadama. Dama wax ne yarin yi bokkuñu. Adduna bi nu mu avancé avancé avancé, ñi nga xam ne démb dañ leen yar yar bu correct, bu ñu taxawee tey nga xool tey ñu ñu yar, da ngay gis différence bi. Amul que ne dañoo nekk ci 21e siècle wala dañoo nekk feneen. Gis nga ñi nga xamante ni ñu ngi yar seeni doom ba léegi yarin bu baax, ñu ngi leen di yar te ñu ngi jàng, ñu ngi ci liggéey, ci liggéey yu baax yi, ñu ngi sëy seeni sëy, ñu ngi nekk ci correct, ñu ngi nekk ci yiw, ñu ngi nekk ci li nga xam ne moom la Yàlla bëgg, moom la yonent bëgg, moom la société bi bëgg. Gis nga mën nga dund ci société bi fekk nga ne yow maanaam dañoo nekk 21e siècle. Am na ay mbir yu bees yi ñëw, internet et consort. Mais bu fekkente ne am nga éducation de base bu baax, am nga yarin bu baax, loolu mënul dindi dara ci li nga xamante ni dañ ko def si yow. Lu ñëw da ngay adapté wu ak moom. Lu ñëw da ngay adapté wu moom ci lu baax. Parce que niñ la yaree la. Yarin dafa am solo. Te li mu wax ne yonent bi dafa yar àddina bi, dafa yar, dafa tënk àddina. Gis nga ñun li ñuy dund nii yëpp, tënkoon nañ ko démb balaa ñun ñu koy dund. Tënkoon nañ ko démb. Ñi nekkoon démb dund nañ ko. C'est vrai que àdduna day avancé. Bu àddina avancé da ngay avancé ak moom, mais positivement. Bu àddina avancé da ngay avancé ak moom, mais positivement. Xool li baax nga jël ko, xool li bon nga teg ko ne. Tentation bari na. Gis nga tentation ñi muy jàpp ñu bari mooy ñi nga xamante ni yaruñu leen fi ñu leen war a yaree, wala yar nañ leen li ñuy wax naan des fois yaay dina xëy doom du gontu.
Waaw.
Day am.
Tam lu am solo la.
Des fois yaay day xëy doom du gontu. Xam nga lu koy waral? Àndandoo. Àndandoo bu bon.
Su doon mën a.
Boo toogee gis sa doom muy am ku muy àndal, xoolal ci moom jikko yi nga xamante ni def na ko say doom, bàyyi leen ñu ànd. Boo xoolee ci moom jikko yoo xam ne defoo ko sa doom, wool sa doom. Bu dee sa doom jox na la cër, nga taaj ko, wax ak moom, day xam ne muy àndal. Ñu bëree ngi sànku, ñu bëree ngi am comportement bu bon, ñu bëree ngi nekk ci ay situation yu metti, ñu bëree ngi nekk ci ay problème, dugal ci seeni waajur, dugal ci seeni mbokk ci ay problème. Àndandoo bu bon moo leen ko yóbbee.
Macha Allah, Alima, li nga wax
Xale yi dañuy jàng sax école, nga gis xale boo xamante ni perturbateur la. Mu wóor la ni kii jàng taxu ko yóbbu ci école, jàng dara safu ko ci. Nga noo du caaxaan, nga bàyyi ko sa doom. Saa boo xëyee nga defe ne sa doom a ngi jàng, jàngiwuñu, ñu ngi def école buissonnière. Xaw ma buissonnière la ñu wax, xaw ma buissonnière.
Def nga lu ne pour mu baax, waaye bu
Barki yonent bi, bu génnee mbedd bi këf ko. Loolu mooy yar boo xamante ni sa yar bu sa base. Xam nga dafa wax sànq oustaz, dafa am lu am solo. Waajur yu bari dañoo démissionné, loolu démissionné moo koy waral. Mais bu fekkente ne yar nga sa doom nga koy topp, am na waajur yoo xamante ni seen doom mën naa jàng 10 at mosu ñoo dem ci école ba xooli ko. Yebaluñu nit mu dem ca école ba xooli
ko. Des fois prétexte bi ñuy teg mooy jamono dafa métti.
Waaw, dafa métti, aw ma jot, di daw dépense, di def nii, di def nii. Man je me rappelle sama papa musul def 2 semaines yu mot wala 2 jours yu mot te demul école xooli ba xam maa ngi jàng am déet, ba xam ñu ngi may dóoram déet. Moom yooyu yëpp daf ko daan contrôler. Loolu dafa am solo, dafa am solo. Nañuy bàyyi xel. Gis nga yii ñuy wax nii yëpp, mauvaise jikko yu bon yeeg yooyu yëpp, lu ci ëpp, lu ci ëpp, lu ci ëpp da ngay am sa jikko bopp, mais lu ci ëpp da ngay ànd ak nit boo xam ne da lay yóbbu. Dafa am nit yoo xam ne këf da leen a yomb.
Waaw, loolu tamit.
Daa am nit ñoo xam ne këf da leen a yomb. Ñoom tey yaa Awa def na nii, damaa war a def nii.
Yaa Awa mel na nii, damaa war a mel ni. Est-ce que yow yaa Awa ci condition yu muy dund ba am ko, yaa ngi ci condition yooyu? Est-ce que yaa Awa la muy liggéey di ko ñafe, yow yaa ngi koy liggéey di ko ñafe? Moo waral loolu mu wax, appartement yooyu muy wax ak yooyu yëpp. Bon, du ma ciy wax am nit ku nekk rek li ngay dund yaa ko xam. Man du ma juger kenn, nekkuma fi pour juger, Yàlla rek moo am pour juger. Mais nañuy xoolaat xale yi, di xool seeni comportement, di xool seeni àndandoo, c'est très important.
C'est très important. Ndoye, maa ngi ñëw ci yow. Alors damay jox Soukeyna. Soukeyna, d'habitude fii au Sénégal, on a tendance à dire que.